Babacar Diop ñoom tamit teew ñu fa. Mu fekk jamono jooju candidat yu opposition bi dem ca Conseil constitutionnel ngir yóbbu fa kayitu kalaame di recours en cohérence ngir Conseil constitutionnel firndeel ne président Macky Sall mënul dara ci mbir mi. Su ko defee ñoom ñu jël dogal bi war ci coowal élection yi. Leeral yi ci biir xibaar yi. Njàng mi tàmbaliwaat na tey ci suba ci université Cheikh Anta Diop ci teewaay étudiants yi, wante campus bi ma nga ñu tëj ba léegi. Ci xibaar nag, campus bi sax dina ubbiwaat ci lu yàggatal dara fii ak fan. Màggalu Daaru Moxti tey la, xew-xew diine boobu di am di màggal daje diggante Cheikh Ahmadou Bamba ak rakam Maam Thierno Birahim, gannaaw bi sëriñ bu mag bi ñibbisee jógee Gabon. Daañu ci teg xibaaru bitim réew. Li ci gën a fës di ndajeeg ministre yu OMC, Organisation mondiale du commerce, ubbi sànq ci suba ca Abu Dhabi. Daañu ci ànd ak ndaw RFM di Babacar Fall. Tàggat yaram ak beach soccer, joueur Sénégal bi di Babacar Fall jël dogal nag bàyyi gannaaw ay at yu mu def ci équipe bi, nee na léegi entraîneur la bëgg a doon. Daañu jeexal gis-gis ci ñuy waxtaane tey dialogue bi ak féewaloo gi mu jur ci réew mi. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne su nañ ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
May Samba ak Abdoulaye Diop ñoo nekk ci machine bi. Mbokk ñi leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xew-xew bi tey jii di nag ndaje bi njiitu réew mi woote, muy am nag tey ci ngoon, di dialogue, waxtaan diggante ñi seq réew mi yëpp, rawatina way politique yi. Tey ci ngoon lay am foofa ca Centre international de conférence Abdou Diouf bu Diamniadio. Waa tey laata loolu, njiitu réew mi mi nga foofule di am ñu mu fay dajal. Dañuy dem foofa ca Diamniadio, ca CICAD, fekk fa ndaw lañ fa teewal jamono ji di Abdou Diouf Diagne. Abdou, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Njoogu, di nuyu ñëpp ñuy déglu RFM.
Njiitu réew mi am na ñu mu waroon dajeel tey jii 11h, ñi nga xam te ne ñooy candidat yi waroon bokk, ak nag midi candidat yi ñu téye. Mbir mi fu mu toll waxtu wi?
Waaw, waxtu ñu wax ak yow nag, am na daal benn xabaar boo xam ne bu ñu sukkandikoo nag ci As Mamoun, moom xamal nañu ne Idrissa Seck du teew, moom du teew si ndaje bi, ndax nee na Idrissa Seck li mu xamle mooy njiitu réew bu nga xam ne nag moom moo falu, moom moo war a amal nag li nga xam ne nag moom mooy dialogue. Bu ñu sukkandikoo tamit ci ñenn ñi nga xam ne jege nañ Boun Abdallah Dionne, ba jamono ji ma nga Ndakaaru, départ gut ngir ñëw nag daal di fekke waxtaan wi. Njiitu réew mi nag Macky Sall moom teel naa ñëw, 11 waxtu la daal di jaar fi da dugg si, daal di ñëw nag ngir daal di fekkee ndaje moomu la. Waa PDS tamit gis nañ seen mandataire, moom tamit daal dinay ñëw fekkee li nga xam ne nag moom mooy ndaje mi. Wante daal Njoogu, jàppan si suba ba léegi taskatu xabaar yi pour ñu def seen liggéey na mu ware lu jafe lool la. Waa RTS képp la ñu may ñu mën koo def nag, waaye teewut ne ñun tam ñu ngi jéem daal suñu kem kàttan ngir daal di fexe ba dégg suñu ay auditeurs. Ñu lay xamal daal ne Idrissa Seck du ñëw, Boun Abdallah Dionne ak see gut, Macky Sall jaar na fi 11 waxtu bi mu jotee.
Jërëjëf Abdou Diouf Diagne, en direct foofu la ca CICAD, Centre international de conférence Abdou Diouf bu Diamniadio. Ni nga ko waxee kon, Idrissa Seck ci jegeñaaleem ni ñu xam ne moo di ne moom du teew, ndax nag jotul carte invitation ngir mën a teew ci ndaje boobu. Ki ko xam ne di As Babacar Gueye, di mandataire bu Idrissa Seck, ñu déglu ay kàddoom ci micro Abdou Diouf Diagne.
Jusqu'à l'heure où je vous parle, président Idrissa Seck récupéré wul invitation, yónni wu ma aussi pour ma jël invitation. Te dina ma jaaxal lool vraiment mu ñëw ci dialogue boobu, parce que ñun ñi nga xam ni jege nañ ko, wax dëgg Yàlla, dégg ko mu wax bis bi mu defee enregistrement ca télévision ba, li mu waxoon dafa leeroon naññ. Peut-être que Sénégal yi ñoo ko dégluwul rek, parce que pour moom dialogue bi nga xam ni dafa war a tàppe xol yi, boolewaat nit ñi, delloo si jàmm, dialogue boobu lu am solo la pour li nga xam ni daan na fi am jóge fi, ndax jógewu fi woon ba léegi. Waaye pour moom dialogue boobu vraiment dialogue la bi nga xam ni ki ko war a def mooy président bi nga xam ni moom la ñuy fal, voilà, le prochain président. Donc moom fii ñu nekk actuellement toll fi, en tant que républicain, Conseil constitutionnel wax, nous pensons que li war a am rek mooy, man li ma xalaat mooy li war a am rek mooy ñu fixer date élection bi. Donc pour loolu, je ne pense pas que le président Idrissa Seck puisse se déplacer pour di dem ci dialogue bu mel noonu. Et mais xam naa ni de la façon la plus appropriée dina wax ak Sénégal yi par rapport à ça. Mais li ma leen mën a wax daal ba heure bii may wax ak yow, président Idrissa Seck jëlul invitation, yónneewul ñu jëlal ko invitation, déplacé wul pour dem ci dialogue.
Mu nekkoon As Babacar Gueye di mandataire bu Idrissa Seck. Keneen koo xam te ne du fa teew di Amsatou Sow Sidibé. Moom sax ci xibaar laata tey li mu xamle woon moo di day mu dem, waaye nag ci mujjantal gi daal dina roccanteku ne du teew ci ndaje boobu, ndax niñ ko defee daal nekk loo xam te ne lu ko yey la. Dañ koy déglu moom Amsatou Sow Sidibé ci jokkoom ak Umu Kalsum Li.
Format ni ñu bëggee organiser, ni ñu bëggee defar mbiru dialogue, man dafa wute ak ni ma gisee dialogue, parce que dialogue doo jël benn pàcc nga waxtaan ak moom, jëlaat beneen pàcc waxtaan ak moom, duñu bokk ñu toog di waxtaan, nga def benn lël, après ñu continuer waat di waxtaan ci biir, parce que loolu mën na indi xel bu ñaaw.
Ñu naan kii luñ ko wax, lañ ko wax ak luñ ma wax du benn, lan la, et cetera. Donc loolu man daf ma gêné, daf ma dérange. Ensuite gis naa ni ñi bëgg dem ci dialogue bi, ñu ci bare dañu ne ñi ci waroon a dem dañu ne duñu dem. Donc li ñu wax inclusive, maanaam ñëpp bokk waxtaan wi, ñu génne ci njariñ, loolu kon mënul am. Te loolu bu amul, dialogue amul, waxtaan amul, diisoo amul. Parce que bu problème amee, ña nekk ña nga xam ni la, ñi nga xam ñëpp ne problème bi laal na leen, dañu war a toog xoolante ci bët, wax, tëral teg. Waaye yeneen candidat yi, ñoom ñi leen ëppale ci waxtaan bi dañu bare, ñoom lañ ci am barewul. Parce que ñoom li ñu am mooy am na date bu ñu fixé, jour ba nit ñi dem voter leen, tànn ci ñoom. Mais du leneen. Élection du mbirum benn groupe.
Élection du mbirum benn groupe di kaddu yi professeur Amsatou Sidibé. Ñeneen ñoo xam te ne duñ fa teew mooy Abdourahmane Diouf bu Awalé, naka noonu tam docteur Babacar Diop. Ñoom waa FDS Guelwaar ne nag mbir yi niñ ko doxalee du noonu, te nag amul lenn loo xam te lu am njëriñ la ñu fa mën a génne. Serigne Assane Kane moo yor kaddu ko parti bii lee FDS les Guelwaar bu docteur Babacar Diop.
FDS les Guelwaar ak njiitam docteur Babacar Diop, ndogal bi ñu jël mooy bañ a wuyu ji président Macky Sall ci appel au dialogue bi mu lancé, parce que jàpp nañu fii ñu toll tey, condition yi nga xam ne moo war a daje pour ñu am dialogue boo xam ne dialogue bu franc lay doon, dialogue bu sincère boo xam ne njariñu Sénégal rek moo ko lal, condition yooyu dara matu si. Parce que président Macky Sall moom moo décidé calendrier bi nga xam ne ci la ñu war a waxtaanee, bëgg ko tënk ci 2 fan. Li nga xam ne également moom la ñu war a waxtaanee muy ñaari point yépp moom moo ko fixé. Bu fekkee premier point bi la, mooy calendrier électoral bi, gis nañ ni mbooleem candidat yi amul kenn koo xam ni wala ñu ci bëri boog nee nañ duñu wuy ji ci woote boobu. Donc à partir de ce moment ñun jàpp nañ ni foofu dialogue mënu fa am. Bi ci topp mooy président de la République, boo ko dégloo ci sortie bu mujjam ki ñu gis, amul benn volonté pour bàyyi nguur gi à partir du 2 avril 2024, ci boobu nga xam ni mandaam war na jeex.
Nekkoon Serigne Assane Kane yor kaddu ko FDS les Guelwaar bu docteur Babacar Diop, nekk te maire bu Thiès. Ñi nga xam te ne ñooy 16 candidat yi bokk ci FC 25 di ñu war a bokk ci wote yi, ñoom nag wuy ji wuñu. Li ñu def mooy xëy tey ji dem ci Conseil constitutionnel ngir jébbal ko kayitu kalaame. Ñoom dañu gis ne njiitu réew mi dafa wane tëleem ci mbir mi, te nag jot na Conseil constitutionnel jël ci dogal. Dañuy dem foofu la ci Conseil constitutionnel, fekk fa ndaw lañ fa teewal, Boubacar Dieng. Boubacar, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou Diène, di nuyu képp ku ñuy déglu.
Mbir mi fu mu toll waxtu wi?
Waaw, jamono ji may wax ak yow nag, candidat yooyu nga tudd léegi, am na ñoo xam ne ñu ngi fi. Mame Boye Diao dugg na, egsi na fii, Boubacar Camara, Cheikh Tidiane Dièye, Khalifa Sall dañ ko fee teewal, ki ko teewal moo di Moussa Tine, ak mandataire ki nga xam ne moo di Bassirou Diomaye Faye, di Amadou Ba bu Pastef. Ñoom daal gisagum nañ leen fii. Sànq sax Mame Boye duggoon na ci Conseil constitutionnel ba génniwaat, wante ba léegi yëkkateegul kàddu. Waaye nag moom jot nañu li nga xam ne nag mooy requête bi mu indi fii tey, jëm si li nga xam ne mooy décision bu Conseil constitutionnel jëloon 15 ci weeru février. Décision boobu nag moo dàqandi woon loi bi nga xam ne moo abrogé woon élection kii, décret bi fixé woon wala convoqué corps électoral bi, waaye itam ak li nga xam ni moo aju woon nag loi bi jëm si dérogation si article 31 bi nga xam ne nag Assemblée nationale wote woon nag. Ñoom nag dañoo jàpp ni li nga xam ne conseil bi waxoon na ko si boobu décision ajoog itam muy ñi amal élection yi si ni mu gën a yembee wala sax si ni mu gën a gaawee. Bu ñu sukkandikoo si ñenn ñi, président Macky Sall décision boobu jëfeegu ko, te fi mu toll sax da see yéexalee tànkam, dafa mel ni bëgg koo def. Moo tax ñoom ñu ñëw file tey déposer ab requête en carence lañ ko tuddee. Moo tax ñu ñëw fii nag pour déposer ko. Xaar ni nag ban mujjantel la si ki nga xam ne nag ñoo di waa Conseil constitutionnel di joxe. Jamono bi nag ñu ngi xaar ba tey, parce que ñoom ñëpp génn gu ñu xam naa boobu dañuy génni def benn déclaration commune jëm si li nga xam ne nag moom la ñu déposé tey ak lan la ñuy xaar ci Conseil constitutionnel, ndax da leen di jox dëgg am déet.
Incha Allah lépp dina leer. Boubacar Dieng kon nekkoon en direct kon foofa ca Conseil constitutionnel. Ni nga ko waxee, ñoom ni ñuy déposé mooy recours en carence, di maanaam gis nañ njiitu réew mi dafa tële ci mbir mi. Conseil constitutionnel bëgg nag ñu daal di wax ci mbir mi, daal di koy atte. Leeral yi ci recours boobu, recours en carence, ak Mohamed Ali Moubax.
Recours en carence dañ koy dugal pour wone ni autorité bi waroon jël décision jëlu ko, wala def ko fàtte, wala bugg ko def. Ci loolu nag da ngay dem ci Ñi war a jël dogal boobu lay nga wone ni kon autorité boobu defu ko. Boo jëlee nag ci Conseil constitutionnel, ñi requérant yi daanaka candidat yi war a dem ci élection, ñoom dañuy dem wax ni kon président de la République mi waroon jël datu élection jëlu ko, wala sa bugg ko jël, wala sa ba léegi nii munu ko. Kon nag Conseil constitutionnel jël ci prérogative am fixé date bi nu mu waree. Ci loolu nag nit ku nekk mën na dem defi loolu bu fekkee ni am nga intérêt à agir. Recours bi nag il faut nga wone bu baax a baax, nga démontrer ni autorité boobu deful liggéeyam ci wàllu wule. Su ko defee Conseil constitutionnel mën a kon accéder ci sa requête. Conseil constitutionnel nag bu ñu déposé kon recours en carence boobu nekkul ci délai ngir mën a statuer joxe décision. Waaye nag en matière électorale ci lu bëri yëf yi day gaaw.
Mohamed Ali mu baax des ba léegi ci wàllum politique ak féewaloo di nemmeeku biir parti bi woon di Pastef. Fekkee ne ñenn ñi ni gis nañ ne Ousmane Sonko jamono ji dafa war a waxtaan mu nga génn kaso moom ak Diomaye Faye, ñeneen nag ànduñu ci loolu. Li ñu gis moo di ne taxawaay bañ taxawoon moom lañu war a wéyal ba am li ñu bëgg. Nafissatou Sylla.
Dem dialogue wala tënku ci li FC 25 daal di wax, ay baat nag di waraloo, mu jur nag ay parparloo ci biir ex parti bi di Pastef ak nu mu mënti doon ci seeni taxawaay. Loole nag dafa bokk ci ni parti di doxalee. Bu ñu sukkandikoo ci analyste politique bi di Assane Seck, mu jàpp ne nag dañu war a tënku ci li nga xamante ne mooy principe parti bi.
Mais ñooñu li nekk seen ginnaaw bopp, suñ ko bëggee jàngat, moom mooy Ousmane Sonko bokk. Bu ñu wax dañ koy leeral. Beneen côté bi tamit, ñi taxaw ne dañu war a continuer ak candidat Diomaye, ñooñu tamit dañu jàpp ne que candidat Diomaye, bu fekkente ne Pastef projet la, benn doxalin la boo xam ne dañ ci méngoo, ah ka koy jiite mën naa bañ a am solo trop, ndax doxalin bi ñëpp ko bokkandoo. Donc ñoom bu fekkee loolu lañ jëm nag, ah mais Diomaye jiitu ci jamono jii nii, loolu warul poser problème.
Professeur science politique ci université Gaston Berger bi di professeur Moussa Diaw jàpp ni li Ousseynou Ly wax ak Imam Dramé ñoom dong la engagé, tënkul parti bi ci boppam.
Loolu day wane ni am na démocratie interne ci biir parti bi. Vitalité démocratique la à l'intérieur d'un parti politique. Et loolu nag moo ñàkk ci parti politique yu bare. Ci bare benn leader rek mooy wax, ñëpp aligné wu. Ku ci nekk day joxe xalaatam et kooku richesse bu am doole la.
Waaye professeur Moussa Diaw jàpp ni loolee dafa di démocratie te dafa doon luy suuxat bépp formation politique.
Loolu day wane ni am na démocratie interne ci biir parti bi. Vitalité démocratique la à l'intérieur d'un parti politique. Et loolu nag moo ñàkk ci parti politique yu bare. Parce que ñu ci bare benn leader rek mooy wax, ñëpp aligné wu. Ku ci nekk day joxe xalaatam, waxtaan lay doon, démocratie interne lay doon. Kooku noonu vitalité la ci démocratie interne du parti et kooku richesse bu am doole la.
Waaye nag loolee mën na am ay njeexital ci ay parti. Lu soxal nag Pastef, Assane Seck daal di wax ni dañu war a defaraat rang yi.
Dama jàpp ne Ousmane Sonko ba tey am na li ñuy woowee taxawaay leadership ba nga xam ne moo ci war pour mu mën a arrêter mbir yi ni muy doxee nii, ne daal léegi na mbir mi dàkk. Ndax bu jëkkatee kàddoom, je pense que foog naa ne nit ñi danañ dugaat ci biir mbir yi, parce que nit ñi jox nañ ko dayoo boobu, jox nañ ko cër boobu. Ndax kàddoom dafa jógagul, ndax déggaguma ko mu wax ci, mais bu kàddoom jibee rek mbir mi dana gën a yemb, ndax parce que fi mu toll nii bu tolluwuñu ci xaajaloo, ci dajaloo lañ toll.
Ak nu mu mënti demee nag, li leer ba leer ci suñuy politiste, li ëpp doole ci ab formation politique mooy ñu sax ci déggoo.
Nafissatou Sylla, tolluwaay réew mi ci wàllum politique soxal lool Xalifa Ndiassane, waral ba moom Serigne Cheikh Sidi Mokhtar Kounta profito ci ziar bi doon amal ngir ñaan ñëpp ñu ànd ak dal, jiital njëriñu askan wi. Cheikh Anta Diop.
Xalif général xaadre di maam Cheikh Sidi Mokhtar Kounta ñaanal na réew mi bu baax te nag ñaax politicien ñu am taxawaay bu mat sëkk ngir jàmm am ci réew mi. Ki yor kàddoom di Cheikh Al Khalifa Kounta.
Waaye dañ ci am yaqin ni incha allahu jàmm dana am ci réew mi. Waaye jàmm nag ñaar a koy dox. Ñi nekk ci pouvoir nañu xam ni réew mi kenn mënu koo séddoo, te ñoom ñi ca nekk itam yëg nañ ni réew mi yitteel na leen, ba tax na seen guddeeg seen bëccëg yépp ay réew mi la, ndax jàpp nañ ni ay républicain lañu te xubbul watan min al iman. Ñi nekk ci opposant itam, sëriñ bi xam na ne ut réew mi pour mën ko yóbbu fu gën a sori fii mooy seen yéene. Kenn ku nekk boo xëccee mu xëcc mu dagg, te ab buum bu ko ay nit bokkee dañuy daal di yolamal ngir buum nga ñu mën cee fasu gàtt, te gàtt ba buñ ko mënee reyee, buñ ko reyee mën cee bànneexu, mën cee xéwlu. Loolu mooy Sénégal.
Xalif général des Khadres yokku si xelal politiciens yi am yóbbante bu mu leen jox ngir ñu mën a aar bu baax réewum Sénégal.
Di ñaan république bi, ñi nga xam ne ñooy dirigeant yi, Ñoom ñëpp ñu wàcce seeni dënn, wàcce seeni mer, xam ni ñaari kilifa bu ñuy xeex, njaboot rek a ciy gaañu, te njaboot ga cay gaañu sag njaboot lañ. Sëriñ bi mi ngi sant taalibe yëpp nag.
Taalibe yi daanaka jóge woon nañ fu nekk ci réew mi dikkoon ci ziar bi. Xalif bi nag sàkku na ci taalibe yi ñu sax ci jaamu Yàlla, gën a def lu baax, te nag sax di ñaanal réew mi. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop. Ñeneen ñi sax tam di ñaanal réew mi di waa Daaru Muxti. Ñoom nag ñi amal seen ku màggal tey jii, muy nag mandargal daje diggante sëriñ bu mag bi Cheikh Ahmadou Bamba ak borom Daaru. Loolu nag gannaaw bi Cheikh Ahmadou Bamba jógee géej, daal di jógee Gabon ñëw. Xew-xew bi tey jii la foofule ca Daaru Muxti. Dañ fay dem fekk fa ndaw RFM Pape Mbaye Diaw.
Fii mooy Beyti nekk.
Ñu ngi fii ci Beyti, nga xam ne fi lan denc maam Thierno Birahim Mbacke ak njabootam. Nit ñi nag bari fi lool. Ahmed Niane, gannaaw ba mu siyaaree ba pare, moom nee na mbégte la àndal.
Xanaa di ànd ak mbégte rek ak màggal gi. Waaw, wax dëgg fa Yàlla moom lii yàgg nañ ko di teewee te di ñaan suñu Borom di gën di yokku bu baax a baax, ànd ak mbégte rek ak bànneex bu wér a wér te di ko yàgg di teewee, incha Allahu rabbi.
Ñu fekk ko ci xabru maam Thierno bi. Basirou Sakho yor kurus, moom mi ngi ñuy xamal ne fii la fas yéene yendu ngir def ay ñaanam.
Bisub bu mel nii ñu di ko wooteel ku mel ni kii ñu ko wooteel, ba la ci Yàlla teewlee ba nga agsi, sa xol war naa sedd guy. Waaw, ndax bisub Yàlla la, bisub ngërëm la, bisub ñaan la, li ci nekk lépp daal bëri na.
Ci jamono ji nga xamante ni nag contexte politique bi jaxasoo lool ci réew mi, ñi nga xamante ni ñoo ñëwoon màggal si nee nan ñaan nan ngir jàmm daal di sax ci réew mi.
Te ñaan jàmm ci réew mi Sénégal daal, ñoo ngi fi ñaan jàmm. Yàlla na fi suñu Borom defal jàmm, def ko ci àdduna bépp.
Ñaan naa jàmm ci réew mi ak fu réew mi so toll. Yàlla na saa Borom yombalal lépp si barki Alxuraani Karim, si barki borom màggal gi di maam Thierno Birahim.
Ci Daaru Musti nag nit ñi ñëw bëri fi lool ngir màggal bis bi nga xamante nii ci la Cheikh Ahmadou Bamba ba mu jógee ci exil daal di taseek maam Thierno Birahim Mbacke. Ci ngoon gi sax am na programme bu riche boo xamante nii dinañ ko amal, lu mel ni ay waxtaan diggante maam Thierno Birahim ak Cheikh Ahmadou Bamba. Pape Mbaye Diaw, Daarul Muxti, RFM.
Pape Mbaye Diaw, 1h tegal 15 ca Croix de la Mort ak ca Cité Claudel nekk fii ci université bu Dakar.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Wéy ci xibaar yi, wax ci leneen. Njàng mi dooraat tey jii ca université. Étudiants yi nag di teew ci amphi yi jàng wuteeg ni ñu ko daan defee, di yoo xam te ne ci xarale la ñu ko jan jaarale. Étudiants yi nag rafetlu ko, dante ñu bëri si ñoom nag gis nañ ne mbir yi nag dafa mel ni dañ ko parax parxee ndax mbir yi dara yembul. Reportage ci université, Salimata Aw.
Buntu faculté des sciences juridiques et politiques ñu ubbi ko ba mu sës, nañ koy defee saa su ne. Ci biir nag ay étudiants di jaabante ngir am ay xibaar, ñeneen ñi nag kontaan loolu di saat seen ay xarit.
Damaa ñëw takk rek gis sama xaritu étudiants yi nga xamante ne ça fait 9 mois gisuñu leen.
Ndorteelu njàng mi metti loolu ci étudiant première année bi, mu ni dafa ñëw daj ci ay examen yu saf lool.
Reprise bi presque un an lañ def premier semestre, deuxième semestre ñu def ko 2 jours. Après reprise bi ñu defee, dañ doon wax notion yoo xamante ne sax da ngay tiit, doo réer, doo ko xam. Ça va dina andi amit tamit ay répercussions suñu carrière, parce que am na notion yu bëri yoo xamante ne defuñu ko.
Beneen faculté bu lettres ak sciences humaines.
Si tu n'es pas enrôlé, tu n'auras pas l'accès à campus social, campus pédagogique. D'après ce qu'ils ont dit.
Fii nag xumb loolu ndax enrôlement yi la ñu tàmbalee. El Hadj nekk étudiant master 2 di xamle ni ubbitee gi baax na lool, wante bu ci campus social bi bokkoon mu dàqati.
Mais balaa moo gën a neex ñu boole campus social bi, parce que étudiant amul leneen lu dul campus social bi. Imaginez ngay quitté fu sori, war a xëy am si fii cours 8 heures, day nekk lu compliqué pour nga ñëw à l'heure. Déjà gis ngeen commencement enrôlement bi, y a des étudiants yi nga xamante ne ñëw nañ en retard, te bu fekkoon ubbi woon nañ campus social, mënoon na gën a avancer que nii. En tout cas ñuy ñaaxaat gars yi daal, ñoo xam ne étudiant amul leneen lu dul campus social bi.
Ñenn nag moom ubbiteeku tey ji yëngalu leen lool, ndaxte dañoo jàpp ni mbirum politique kase la.
Prétexte la pour gars yi naan voilà, les réseaux sociaux, dans les réseaux sociaux, dans des médias, pour gars yi naan voilà, l'État a pris ses responsabilités en ouvrant le campus pédagogique. Amul quoi.
Ndorteelu cours yi ñëpp teewe ko tey lañ ko namm, wante mu mel ne yëf yi dooragul bu baax. Étudiants yi nag ñoom di ñaax autorité yi ñu def seen kéem kàttan ngalawaay tàmbali ak doole, ndax la leen raw Bari na lool.
Salimata Aw, ci mbir moomu sax, collectif bi amical étudiants yi ñoom di sàkk ñu ubbi campus social bi. Nee nañ nag daañu yëngu-yëngal ci mbir moomu mu daal di nekk. Ubbi teg campus social boobu yàggatul mu daal di jàppandi. Bu ñu sukkandee nag ci xibaar jege mbir mi, nee nañ nag dogal bi daañu ko jël ci réunion conseil d'administration bu COUD bi nga xam te ne dinañ ko amal fii kii fan. Ñoom sax nee nañu nag ay matuwaay dinañ ko jël ngir bañ li xewoon ci université daal di fay xewaat. Opérateur privé stockeur yu diwaanu Ziguinchor ñoom di sàkku 2 milliards yu leen Sonacos yoreel. Nee nañ nag ci 93 tonnes yi nga xamante ne rek lañ fay ci loolu nag, ci 4500 tonnes yoo xamante ne jot nañ leen ko jox. Tax nag nee nañ bu leen Sonacos fayul xaalis boobu, dañuy banque seen loxo ci campagne yu njaayam gerte bi. Wax lu jëm ci wàllum nag GTA di Grande Tortue Ahmeyim, di projet gaz diggante Sénégal ak Mauritanie. Waa Cosmos nag daal di ci addu ci seen rapport bi ni génne. Kosmos Energy xam na ne lu jëm ci mbir moomu, gaz bu njëkk daañu ko xaar ci ñetteelu ay weer yu atum nii di 2024. Lu jëm nag ci gaz naturel liquéfié moom, ñeenti ay weer yu mujj ci at mi lañ koy yaakaar. Dent ci ñeenteelu xaaju at mi, kon ci at mu xaaj bu mujj bi ci lañ koy yaakaar. Ñoom nag xam ne neen tamit ci le projet bi léegi nag Cosmos moo yor 90% ci projet bi di yaakaar. Leeraleeg Ana Rocha.
Njeexiteelu weeru octobre 2023 lañ ko tàmbali lam-laamee. BP, British Petroleum, joxe na li mu amoon ci projet Yaakaar Teranga. Weeru novembre, Kosmos Energy ci boppam daal di xamle ni jël na 60% ci li BP moomoon ci projet boobule. Tey ji nag société pétrolière bi di gën a dëgëral li ni mel, mu daal di xamle ci ab bataaxal ne nguuru Sénégal daal dina approuvé cession bi ci weeru janvier atum 2024 gi ñu nekk. Kosmos Energy jóge ci 30 dem ba 90% ci part d'exploitation projet Yaakaar Teranga. Ci beneen fànn, Cosmos ak Petrosen ñu ngi lëkkaloo ngir xool ci yan anam la ñuy yegsi ngir mën a fixer njëgu gaz ak pétrole bi. Bu ñu sukkandikoo ba tey ci Kosmos Energy, gaz bu njëkk bi mën nañ ko séntu ñetteeli trimestre atum 2024. Waaye nag loolee dafa lalu ci ay conditions: faw bateau usine bi di FPSO daal di egg ci waxtu, tàmbale itam dox ci waxtu. Bateau boobee mu ngi jamono yi ca chantier naval bu Tenerife pour inspection technique, waaye itam pour yenn réparation. Nee nañu filek ndorteelu weeru avril atum gi ñu nekk war nañ pare boobee liggéey ba sax fexe ba bateau bi yegsi fii ci Sénégal. Gaz naturel liquéfié bu njëkk bi moom ñu ngi koy séntu ñeenteeli trimestre atum 2024, maanaam njeexiteelu atum 2024. Ci lu jëm nag ci beneen bateau usine bi di FLNG, construction bi jeex na, mu war a egg ci waxu Mauritanie ak Sénégal gën kaa yéex ci weeru mars gi ñu dëgmal. Projet Grande Tortue Ahmeyim nag moom itam ñu ngi koy woyal. Am na ñeenti puits yoo xam ne gas nañ leen ba noppi, te nag li ñu doon xaar ci wàllu production bi ngir am gaz bu njëkk bi ëpp na seeni xayma.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew, Georges Déthié Diop lañ càndal. Georges, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay laat.
Dañ koy door ak Burkina Faso. Foofu nit ñu bëri ñàkk seen bakkan ci congo yu ñeel benn église ak benn jàkka.
Lu ëpp 10 nit la ñu faat te ñu nekkoon ci ab mees ci nooru dëkk ba, jamono ji nga xamante ne ci est dëkk ba ay musulman yu bëri ñu faat leen ci ab cong nga xamante ne song nañ ko seeni jàkk foofu ca ñetta Buwaani. Leeral yeeg Papa Ibrahima Ndiaye.
Lu ëpp 10 doomu jullit lañ daal di faat ci benn attaque démb ci seen bërëbu jullikaay ci village bi ñuy tuddee Nasiabouani, nekk ci bët penku réew ma. Bu ñu sukkandikoo ci suñuy source, ay doomu aadama yu yor ay ngànnaay daal di wër bërëbu yu sell yooyee, daal di tiire ak ay balu fetal ci askan wi yeew woon doon julli fajar ci boobu lay juma. Beneen attentat ñu daal di koy nemmeeku daanaka ci journée wu démb ba ci bët gànnaaru réew ma. Gën kaa néew 15 doomu aadama daal di si ñàkk ni bakken, di ay chrétien, ñu daal di leen faat moment bi ñuy amal seeni julli ci biir mees ba. Armée bi organisé na tamit benn riposte pour mën a dakkal bépp ñaawteef bi terroriste di amal jamono yi ci réew ma. Nasiabouani di village bi nga xamante ne nii fa la attaque boobu lay juma amee, ñuy nemmeeku ne loolee mi ngi gën a bëri depuis 2018. Situation boobu di gën a taral songo ya ci bët penku réew Burkina Faso. Violence jihadiste yi laal na tamit yeneen zone ñu ci nemmeeku ay cas d'enlèvement ak ay rey ñu yëngu ci wàllum diine chrétien di fa gën di tar. Depuis 2019, Burkina Faso mi ngi jànkonteeg ay attaque ak i songo yi nga xamante ne nii ñi ko waral moo di ay groupe armé yi lëkkaloo waa Al-Qaïda, nekk waa Al-Qaïda ak État islamique. Loolee tax na Ba 20,000 doomu aadama ñàkk seen bakkan, lu ëpp 2 million ci ay doomu aadama daw nañ seen ay dëkkuwaay. Gannaaw songo yu tar yooyee, population bi di woo autorité ñu nekk ci biir réew mi ak ci àdduna wërngal këpp ñu daal di gën a taral seeni kaaraange.
Wéy ci xibaar yi, dem ba Guinée. Foofu nag grève générale lañ fa woote.
13 centrale yafane ñoo woote lu ni mel, ne nag secteur yëpp nañ ko topp, privé, public ak informel. Ab grève générale wa nga xamante ne ñu ne nag amut ab li ko waral, ñoo di dañoo bëgg ñu wàññi seeraayu ko dund gi, waaye itam bàyyi ni ñuy xoqatal yenn kësu këru taskatu xibaar yi. Force vive wu Guinée te boole ay parti politique, naka noonu itam ay kuréelu organisation de la société civile. Ñoom nag dañoo woo seeni ñooñu ñu respecté mot d'ordre boobee ak ni ñu dissoudre gouvernement bi nag. Secrétaire général bu ministère du travail moo yor dossier boobee, mu woo centrale yi ñu nangu ñëw waxtaan ak kilifa ya. Syndicat yi nag ne laataa ñoo def loolu faw ñu bàyyi ka nga xamante ne moo di Sékou Jamal Pendessa, di secrétaire général bu syndicat professionnel de la presse de Guinée, mi nga xamante ne ay fan yi ñu jégalu ay bés gi ñu weesu dañ ko teg daan 3 weeri kaso. Ministre bu France jor lépp lu jëm ci wàllu biti réew mu ngi Maroc démb ba léegi, Stéphane Séjourné. Altine gii nii ministre bu Maroc naataangoom di Nasser Bourita dana ko dalal. Dana bokk ca la ñuy waxtaane moom mooy diggante ñaari réew ya bi ñu nemmeekoo ni ñoom daal ñu ngi gën di jegante, ndax 18 weer a ngi nii mbir mi neexul woon ci seen diggante.
Wax ci OMC, Organisation mondiale du commerce, mbootaay gi ëmb wàllum njënd ak jaay ci àdduna bi. Léegi nag 166 réew ñoo ci bokk.
Ñaari réew ñoo ca dugg, mu di Comores ak Timor Leste. Loole nag ñu ngi ko fësal tey ci cérémonie d'ouverture bi nga xamante ne mu ngi amee ca Abu Dhabi, 13eelu session conférence ministérielle bu OMC. Ki nga xamante ne moo di njiitu réewu Comores sax di Azali Assoumani, moom ma nga ca Émirats arabes jamono ji. Loole nag ay réew yu bëri rafetlu ko ci Afrique. Ñu fàttali rek tey ci suba la sommet boobee door, session conférence ministérielle bu OMC tey la door. Ñuy fas yéene négocier nag lépp lu jëm ci wàllum njëndum njaay ci biir réew ak biti réew. Ay réew yu bëri nag nit ki Sénégal la ñu bëgg moo di ñoom dañuy xeex lépp lu jëm ci subvention yi nga xamante ne réew yu am doole ñu ngi koy defal seeni mbéy wala bokk seeni napp. Leeral yi ak sunu ndaw la ñu yebal ci Abu Dhabi, Babacar Fall.
Ñu junj njëkk li nga xam ni moom mooy li yenn réew yi téye seeni produit bañ koo jaay yeneen réew. Misaal ci Inde mi nga xam ni ceebam bu bëri bi lu ci bëri da ko naj foofa, ndax rek nee na crise yi ne ci àdduna lu ci mel ni Covid 19 bi fi amoon. Loola arrangé wul réew mu mel ni Sénégal ak ñi koy nuru. Beneen yitte mi ngi soxal napp gi, ndax réew yi nga xam ni amuñu doole ñi ngi ŋàññ, d'accord ñu ci li réew yi am yu doole di def jëmale ci seeni bateau, leen dolli xaalis, leen subventionné. Loolu day tax ñooña gën a jarle, gën a am bénéfice bu ñuy jaay réew yi amul doole yi nga xam ni subventionné wuñ seeni bateau, ñoom ñi néew doole ci marché international bi. Boo ci boole nag réew mu mel ni Sénégal moom faf signé ay licence yoo xam ni da ko jox ay bateau yu bawoo bitim réew te daanaka jaayeewu leen ko dara, lu yomb la leen ko joxe. Leen loo xam ne tam ci diisoo yi fii dina ci fës, wàllu commerce électronique, maanaam jaare ci internet jënd loo bëgg. Lu ci ëpp ci ay produits yooyu mën nga koo jënd, du ñu fay lempo, du jaar douane. Loola pertement la ci réew mu mel ni Sénégal. Des na ko fi waxtaanee. Moo tax ndaje mii nga xam ni ministre commerce àddina bi ñoo ko seq, waxtaan yeeg diisoo yi du yombee noona. Babacar Fall, Abu Dhabi, RFM.
Palestine lañ koy jeexale ak gouvernement bu autorité palestinienne mu nga xamante ne mu ngi Cisjordanie te ñu occupé ko, jébal na démission am njiit la di Mahmoud Abbas. Loolu la premier ministre bi xam ne tey ci suba ci ab conférence de presse. Moom premier ministre bi ne nag démission boobee déposé nañ ko, bind ko, waaye ay fan lañ ko xamle woon. Ca wet ga nag ay négociation di wéy ca Doha ngir am ab cessez-le-feu foofe ca bande de Gaza.
Jaajëf Georges.
RFM Sport.
Ci Yegg si ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Youssouf Bodian. Youssouf, ñu ngi lay nuyu.
Di la fay, Hadj Ndiogu, di nuyu ñëpp.
Beach soccer di football tefes seen koy tàmbale ak doomu Sénégal bi di attaquant Babacar Fall. Moom nag nee na dafay bàyyi ci équipe nationale.
Moom nag mooy kii dàq dugal ci histoire kon beach soccer bu Sénégal, 99 buts, benn kon moo ko manqué ngir mu mat 100, am ca 149 sélection, 149. Moom nag bàyyi ginnaaw bi mu bokkee ci juróom-ñaareelu Coupe du monde am fële ca Doha, ca Dubaï plutôt. Foofu la ñu doon amalee kon Coupe du monde bi passé. Gagné na juróom benn yoon Coupe d'Afrique des Nations ci juróom-ñaari Sénégal gagné. Babacar Fall kon du ñu wax lu tax mu daal di jël retraitam ginnaaw bu mu nekkee ci sélection bi lu mat 14 at.
Damay remercier ñi ma dugal ci beach soccer bi, muy Ibrahima Ndiaye Sita ak Baboy Diéw, muy coach su Yëmbal beach soccer. Ensuite di wax ni décision bi réfléchir nañ ci bu baax a baax a baax ak ñi ci war a waxal, parce que boo seetee ku def 14 ans ci équipe nationale, def ci lim def yëpp ak compétition yëpp, am 149 sélection, xool nañ ba xool ni moom mooy moment bi gën a baax pour ñu arrêter carrière bi quoi, laisser la place aux jeunes ñu ñëw aussi wane seen bopp, xale yi nga xam ni soif nañu jël ay trophées aussi. Loolu c'est important. Loolu moo ñu motiver pour ñu mën a jël suñu retraite internationale football bi, mais du tax tamit ñu bàyyi noonu xale yi ñu dem. Suñu expérience ak suñu vécu dinañ ko jël tamit transmettre leen ko. Liñ ci mën ñu def ko ci te jublu ci aussi ut ay diplôme pour mën a def reconversion bi quoi. Pourquoi pas devenir un jour entraîneur quoi.
Babacar Fall kon bokkoon ci équipe bu Sénégal, demoon ci Coupe du monde bi passé, toog ci premier tour bi. Coupe du monde boobu sax démb lañ ko tëj foofule ca Dubaï. Brésil moo ko gagné, di fukkeel yoonam ak juróom mu nekk champion du monde beach soccer.
Youssouf, gannaaw footballu tefes, ñu wax ci footballu gazon ak Ligue Pro bu Sénégal. Ñoom li ñu bëgg mooy saison bi jeex gën ngaa yeex ndoxteelu weeru juin.
Su ko defee kon ñu mën a xam yan club ñooy teewal Sénégal ci Afrique, waaye loolu yëpp mu ngi dépendre ci wàllum kon tolluwaayu réew mi, ndax yëngu-yëngu yi amoon ci ginnaaw xawoon na gàllankoor tuuti doxalinu Ligue 1 ak Ligue 2 bi. Djibril Wade mooy président Ligue sénégalaise bu football professionnel, ñu déglu ko.
Première phase bi joué nañ ko vraiment dans les normes ci biir Coupe d'Afrique bi, bien que ñun Sénégal dañoo joué. Donc loolu aussi lu métti la ci club yi, parce que quand même boo ko seetloo, les trois dernières journées nit ñi xawoon nañu wàññeeku ndax Coupe d'Afrique, mais on a joué. Bi ñuy terminé amoon nañu ay difficultés, mooy événement yi nga xam ne ñoo fi xewoon, taxoon na ba ay match ñu renvoyé, mais dafa tombé woon ci Coupe de la Ligue. Événement yooyu nag su continuer mun na tombé ci championnat bi, mais li ñuy ñaan daal te gëm naa loolu dina nekk, dinañ def le tout ba nga xam ne fin mai, début juin dinañu terminer championnat bi, terminer Coupe du Sénégal. Mais Coupe du Sénégal aussi dañu prévoir commencé ko au mois de janvier, mais malheureusement aussi ba léegi ñu ngi ci préliminaires yi à cause de certaines ligues yoo xam ne ñoo am retard comme la Ligue de Dakar. Mais ce qui est sûr mooy dañ def lu nekk pour terminer ko. Leneen li nga xam ne mooy def nañ ko mooy gis nañ ne que violence bi wàññeeku na. Day ñaan Yàlla mu continuer, parce que les pratiques occultes ñu ngi xeex ak moom. Club yi aussi ñu leen gërëm di leen sant. Waxtaan nañu ak ñoom, waxtaan nañu ak comité supporters yi. Loolu nag il faut ñu poursuivre ko, continuer ko ba nga xam ne dinañ permettre nit ñi ñu ñëw ci stade yi di seetaan ci jàmm, di dem ci jàmm. Leneen li nga xam ne moom la ñuy def loolu rek mooy stade yi, environnement bi daal demewul noonu.
Kooku di président bu Ligue Pro di Djibril Wade. 14e journée bi kon ci week-end bi lañ ko amal. Teungueth FC mooy leader bi, moo jiitu léegi, am 25 points, ëppale benn poñ. Jaraaf bu Ndakaaru nekk deuxième. Ñoom ba tey mooy benn club bu amagul la défaite ci championnat bi. ASC Walidane bu Thiès moom moo jiitu ci Ligue 2, am 29 points, ëppale kon ñetti poñ Oslo mi nekk ci ñaareelu place bi.
Football ba léegi, waaye ca bitim réew ak championnat yu mag yi fële ca Tugal.
Espagne, 26e journée Liga bi, 20h, Pathé Ciss ak Rayo Vallecano ñoom ñooy fekki kon Girona, troisième ci classement bi. Juróom-ñeenti poñ la ko Real mi jiitu rawee. Moom kii di FC Barcelone nekk deuxième provisoire, rawee ko benn poñ. Ca Italie, 26e journée Serie A, AS Roma Torino 17h30. 26e journée bu Premier League bu Angleterre, West Ham Brentford 20h. Ca Saudi Pro League ca Arabie Saoudite kon, 21e journée bi, Kalidou Koulibaly ak Hilal ñoom ñoo jiitu, ñooy fekki kii di waa Al Ettifaq bu 14h jotee. Tom Saintfiet moom mooy sélectionneur bu bees bu Philippines. Moom technicien bi nekkoon kon ci banc Gambie ci ñaari CAN yi weesu, daal di démissionné kon ginnaaw bi Gambie toogee ci premier tour CAN bi ca Côte d'Ivoire. Technicien belge bi Amoon na nag ay yeneen réew Afrique yu ko doon bëgg a jël mu nekk seen sélectionneur, waaye moom mu tànn Philippines ca Asie. Ñu nekk ci 140e mondial ci classement bu FIFA.
Ñoom fi mu dem moom sori na di Philippines.
Philippines, waaw.
Est-ce que dëkk football la?
Waaw, mais Am nga entraîneur yi léegi su ñëwee Afrique ba am tour, mu lancé leen tuuti, day koppar gi la ñuy xool.
xam nañ dara ci wàllum football.
Su amee opportunité yoo xamante ne dañ leen fay fii mu ëpp, dañuy dem ba keroog ñu mën a amaat leneen.
Xaalis doxul jàmm.
Waaw, loolu.
Xaalis doxul jàmm. Jaajëf Youssouf.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal. DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant, Soumari.com, Kenkeyri le Grand Jaxaay ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Waxtaan yi Macky Sall woote tey jii ca jam ñaajo moom la yéenekaay yi xëy di waxtaane ci seen xëtu njëkk. Vox Populi nañu coow ak bi cong balo bi tàmbali na ca te dara xewagul. Ne ndajam waxtaan la wu président de la République Macky Sall woote ngir ñu waxtaan ba xam ne si def ba génn ci saanaar wi réew mi nekk, ngir waxtaan it ba xam kañ la ñu war a organiser élection présidentielle yi ci réew mi. Boole ci ki tey ji bu ñu demoon ba le 2 avril mandat njiit réew mi jeex ne si def. Waaye liy wax ji jamono ji, Vox Populi nee nañu mooy waxtaan yi ana lan la mën a jur. Ne bari na ñu ne demuñu ci. 19 candidat yi waroon a bokk ci wote yi, 16 ci ñoom nee nañu demuñu. L'Observateur bi ne na dialogue bi xeeñul neex, ndax waa FC 25 di kuréel gi ëmb yëpp ci candidat yi nee nañu demuñu di dialogue ak Macky Sall. Li ñu nar mooy xëy dem ca Conseil constitutionnel tey yi ci yor yor, maanaam bu 11h jotee, ngir kalaame ji fa li xew ci réew mi. Journal bi mi ngi ñuy jàngatalit li war a mën a doon tontul waa Conseil constitutionnel ci mbir mi. Les Échos nañu ñi ëpp ci acteurs yi war a séq élection présidentielle yi dañoo boycotté woote Macky Sall bi. Ci candidat yi ñu jàppoon ngir ñu waroon a bokk ci woote yi waroon a am démb, bu weesoo yi Idrissa Seck ak i gaayam, bu weesoo Mahammed Boun Abdallah Dionne ak i gaayam, bu weesoo candidat bu Benno Bokk Yaakaar bi di Amadou Ba, ñeneen ña ca des ñëpp nee nañu demuñu. Bés bi Le Jour nañu dialogue bi ñu war a ubbi tey ji ci altine ji, Macky Sall woote na, waa FC 25 gàntu nañu. Libération dañu xamal ci xëtt mu njëkk ne waa FC 25 fa ñu ŋànkoon fa la ñu ŋànk ba léegi. Nee nañu ñoo lànk kandaare, demuñu di waxtaani. Waxtaan wooye Macky Sall woote, ni ko journal L'Info gisee, mooy ndajam naxante. Ne bu weesoo Macky Sall mi ko woote, ñi te fas yéene wuy ji, journal bi ne nañu mooy waa këram yi di waa Benno Bokk Yaakaar, waa Parti démocratique Sénégal ak candidat yi ñu tëye woon ci parrainage yi. Tir bi nañu li ñu nar a gis ci réew mi moo di tegaat processus électoral bi ci suuf, tàmbaliwaat beneen. Anki dina kay dolli ñu ci ne acteurs yi ci géopolitique bi tey la ñu gën a wute gis-gis ak taxawaay ci processus électoral bi. Moom enquête mi ngi ñuy fàttali ne ci 19 candidat yi waa Conseil constitutionnel jàppoon ngir ñu bokk ci élection présidentielle yi, 16 ci ñoom nee nañu na leen ko Macky Sall jéggal, maanaam bañ nañu ne duñu dem bokk ci waxtaan yi. Waxtaan yi, Les Échos mi ngi ñuy xamale jur na ak réeroo xaat ci mbokki Ousmane Sonko yi mu di parti Pastef ga woon. Imam Dramé nee na li mu jàpp mooy waa parti Pastef dañoo war a dem wuy ji ca dialogue ba. Ousseynou Ly di ñu xamal ne am na ñu fara ci opposition bi ci réew mi ak ñu fara ci société civile bi ñoo xam ne Macky Sall des ci boppu réew mi moo leen gënal réew mi di mujje ci loxoy Ousmane Sonko mbaa ci loxoy Bassirou Diomaye Faye. Élection présidentielle yi waroon am démb ci réew mi te amul, Le Quotidien moom la xëyee ak vote symbolique bi nga xam ne yenn ci candidat def nañu ko. Nee nañu ay wote amu fi, waaye ñoom wote nañu ba def lu ñu tuddee deuil électoral. Réew mi Quotidien nañu bésub démb bi dee su ko fàtte, 25 février gravé en noir. Journal bi boole kook photo Khalifa Sall bu muy woote. Moom Khalifa Ababacar Sall borom taxawu, Direct News xëy na di ko woo ci xëtamu njëkk. Journal bi nañu keroog 22 février 2024 dañoo bindoon ne Khalifa Sall ñaari nationalité la yor, bu Sénégal ak bu France. Waa këram yi génne woon ab document bu wérul ngir doon ko weddi. Faxas gi ñu doon faxas tuuma yi, journal bi nee nañu dafa ñëw gën a yokku jeexi jaaxa yi. Moo waral ba journal bi di Direct News di sàkku ci moom Khalifa Sall mu génnee décret bi firndeel ne delloo na nationalité France am. Public yéene kay nañu patrimoine bu bari ba mu am ca France mooy di ko gën a sànk moom Khalifa Sall. Ne donte nee nañu delloo woon na nationalité France am en 2015 mi mu bëgg woon a bokk ci présidentielle 2019, terewul atum 2009 ñi ngi ko doon waxal ñaari kër yu mu am ca France, benn ca Var, beneen ca Amiens.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal. DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant, Soumari.com, Kenkeyri le Grand Jaxaay ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Mbokk yi, ñi yegg seeg yéen léegi ci gis-gis. Tey nag li ñuy waxtaanee mooy wàllum dialogue bi ak féewaloo gi mu jur. Na nga ngir waxtaan lu mel daañu ànd ak Demba Gueye. Demba Gueye di analyste politique, nekk jàngalekat ci université Cheikh Anta Diop, di maître de conférence. Monsieur Gueye, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou.
Jërëjëf. Daañu ànd tam ci waxtaan ak sunu naataango Papa Amadou Fall, di taskatu xibaar, jiite yéenekaay bi di magazine La Gazette. Doyen Fall, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj.
Jërëjëf. Dañuy tàmbali ak Demba Gueye. Monsieur Gueye, wàllum dialogue bi tey la ko njiitu réew mi wootee, tey ak suba mu war a am 2 fan. Waaye ci xibaar yi mujj, Idriss Seck mi ne woon dafay dem mu jëntal ga ay ndawam, neneen du mujj dem ndaxte jotul carton invitation. Mahammed Boun Abdallah Dionne tamit moom nee nañ mi ngi woon Ndakaaru, demag woon foofu ca Diamniadio.
FC 25 moom gàntaloon nañu, naka noonu tam yenn candidat recalé yi ci mel ni Mamadou Lamine Diallo, Abdourahmane Diouf wala boog docteur Babacar Diop. Waxtaan woo xam te ne ñooñu ñëpp dañoo gàntal, ndax loolu waxtaan la, turu waxtaan mën nañ ko utiliser foofu?
Waaw, El Hadj Ndiogou, xam nga wax nga ko, question bi nga posé, wax naa ko Souleymane sànq ci version française bi, même question bi moom nga posé, maanaam est-ce que réellement lii dialogue la? Ma ne façon question bi ni nga ko posé rek wane na ne ñun ci suñu spécialité, maanaam analyse du discours, dañ koy woowee fausse question, maanaam question boo xam ne du question la mais affirmation la. Parce que en réalité dialogue bi am na acteurs yoo lim sànq, ay Idrissa Seck, ñoo xam ne dañ doon yaakaar, dañ doon njort ne dañuy participer ci dialogue bi, ak Boun Abdallah Dionne. Bu ñu demee bay wax naan ñoom xëy na peut-être du ñu participer, day conforter li nga xamante ne moom la opposition bi doon wax, mooy que dialogue bi piège la. Muy réponse ci sa question bi: est-ce que lii dialogue la? Am na ñuy xalaat ne du dialogue mais piège la. Piège la pour président de la République. Président de la République moo tendre piège bi pour diviser opposition bi.
Finalement sax moom président de la République, kan lay dialogueel, kan lay waxtaanal?
Voilà, véritablement loolu mooy question bi, loolu mooy question bi: kan lay dialogueel ak lan lay dialoguer? Parce que aussi loolu mooy deuxième aspect question bi. Est-ce que réellement choisir date élection loolu jar na dialogue? Est-ce que dialogue bi waruñ ko woon tuddee neneen? Am na ci benn intervention bu ma def, je pense seen rajo la woon wala feneen, ma ne fi ñu jëm normalement waruñu wax waxu dialogue, mais beneen terme lañu war a utiliser, beneen terme pour fexe ba dépasser situation bi. Parce que waxoon naa ko, nee naa c'est vrai.
Beneen terme comme lan? Bu ñu tuddee dialogue, lan lañ ko mën tuddee?
Mën nañ wax concertation.
Concertation.
Je pense que c'est le terme le plus propre. Mooy concertation. Maanaam na
diisoo, maanaam diisoo daal.
Voilà, exactement. Mais mënuñu ko wooyee dialogue, parce que dialogue d'abord, déjà ci étape bi ñu toll ci processus bi, mënatuñu wax dialogue. Ensuite, division bi nga xamante ne dafa am diggante majorité bi ak opposition bi, division la boo xam ne pour dialogue am ci dina xaw a jafe. Parce que déjà dialogue, wax naa ko sànq, dialogue pour mu am, il faut mu am ñaari acteurs yoo xam ne ku ci nekk dafa quand même am na un minimum de confiance ci keneen ki. Te ñëpp a xam ne problème de confiance moom am na diggante majorité bi ak opposition bi. Léegi président de la République bi muy jël parole, xëy na peut-être mënoon na rectifier loolu. Mënoon na ko rectifier comment? Mooy bi muy annoncé que ne acteurs yi ñii ak ñii ak ñii ñoo ciy participer, mu bañ a wax loolu. Mu remettre ko d'abord à une concertation. D'abord mu wax ne que d'abord loolu concertation la de kan mooy participer ci dialogue bi, concertation lay doon. Même bu fekkee ci programme am, ci agenda am, ñëpp la bëgg a waxtaanal, au moins mu rafetal wax ji, def de sorte que ñeneen ñi duñu gis seen bopp. Parce que problème bi lan la? Président de la République, bu fekkee moom mooy le principal acteur, dafa war a def de sorte que opposition bi am confiance ci moom. Mais bu ñëwee ne damay woo ñëpp, damay woo les spoliés, damay woo les candidats validés, loolu déjà problème la ci, te problème la boo xam ne day renforcer manque de confiance bi nga xamante ne moom moo am en diggante moom ak opposition bi.
Parce que ñu bëri nee nañ problème bi foofu la nekkee, le fait que mu woo ñëpp, recalé yeeg validé yeeg, ba te ñeneen seen gis-gis ak seen intérêt bokkul, nga bëgg leen a boole waxtaan, loolu daanaka waxtaan dialogue de sourds lay doon.
Mais exactement, mooy li ma doon wax rek, parce que opposition bi day raisonner, mais opinion publique bi aussi day raisonner, parce que dañuy réfléchir. Politicien bu ñu yaakaar ne ñoom rek ñooy nekk ci espace public bi, dañuy réfléchir, dañuy xalaat. Te boo comprendre, boo réfléchir tuuti, da ngay trouver que ne il y a quelque chose qui se cache derrière ce dialogue là. Loolu la ñëpp di wax, parce que munoo woo koo xam ne dañ ko valider, dañu valider candidature am, mu war a dem élection présidentielle, nga woo kooku dafa bëgg ñu dem élection présidentielle. Ensuite nga woo keneen koo xam ne dafa ne dañ ko spolier, kooku intérêt ak intérêt keneen ki du ñu benn. Ñaar ñooñu munoo leen boole ci benn autour d'une même table. Parce que tout simplement dialogue lan la impliqué? Mooy yow boo ñëwee da ngay ñëw ak say exigence, keneen ñëw ak ay exigence am. Léegi pour ngeen avancer, trouver compromis, il faut mu am koo xam ne dafay abandonner quand même ses exigences. Mais ci
Monsieur Guèye, nañ ñëwaat ak yow wéyal waxtaan wi la ñu jël Pape Amadou Fall. Monsieur Fall, est-ce que tamit ñi nga xamante ne ñoom gàntal nañ ne demuñu, amu risque pour ñoom, maanaam bu ñu waxtaanee? Parce que président li mu doon wax mooy li mu bëgg mooy consensus. Est-ce que tey jii bu waxtaanee ak ñoom muy waxtaanal, mënul ne waaw woote ne ñu ñëwul leen, ña fa nekkoon nii nañ juboo, dañ koy imposer nit ñi?
Laaj Ndiogu. Xam nga, alhamdulilahi rabbil alamin, cëppaandawu wax ji ci fu muy dellu ci ki nga xam ne moom mooy Conseil constitutionnel. Loolu moom mooy dëgg bi. Cëppaandawul wax ji dafay dellu ci Conseil constitutionnel. Lu ñu mën a wax, ku fa mën a toog ak lu ñu mën a tënk, dinañ ne am nañ dellu ci Conseil constitutionnel.
Mais est-ce que tamit président mënu sukkandiku ci la ñu fa tënk, moom tamit mu daal di convoquer le collège électoral, ne comme que date bi la gars yi juboo, man tamit ànd naa ci ak ñoom, mu daal di convoquer waat collège électoral bi?
Waaw, mais da koy jox Conseil constitutionnel. Xam nga, da koy jox Conseil constitutionnel ne ko lii kat nga ma tënkoon, ndax dañ koo tënk fi mu toll nii, lii kat nga ma tënkoon, danga ne ma woon naa jàpp date, man ma ni naa woo ñi nga xam ni ñoom laa war a woo pour ñu déggoo ci li nga xam ne moom mooy kàddu gi. Su ñu déggoo ci kàddu gi, mu ne Conseil constitutionnel jàpp naa dinaa convoquer le corps électoral bis sàngam. Waaw, loolu ci doxalin bi rek laay wax. Sénégal ñëpp nawloo ñi nga xam ne tey Conseil constitutionnel téye na leen, muy 19 ak 40 yi nga xam ne ñoom la ñuy wax ni ñoom ñooy wax ni dañ leen a spolier. Ci wàll wi nga xam ne moom mooy doxalin, bu fekkee dañ ko tënku ci loolu, li ñu ci jàngat mooy Conseil constitutionnel ñi muy wax mooy ñi mu tànn 19, le président de la République, 18 ñii kat ñoom ngay wowal li nga xam ne moom mooy le corps électoral ci wàllu li nga xam ne moom mooy taxawaay. Ñëpp nag nawle lañ, waaye li ñuy wax ne bay dafa wees mbuus, der dafa wees mbuus, maanaam jàpp nañ ci taxawaay ak doxalin ne 19 tey yu Sénégal yépp ràññee ñii ñoom ñooy dem ci la nga xam ne moom mooy élection ba. Spol yi nga xam ne ñoom la ñuy wax mënatuñoo bokk. Loolu di le Conseil constitutionnel wax. Fan la ñuy jaar nag ba bu ñu wooyee ñooñu nga xam ne dañ tey dañ leen di woo ci li nga xam ne moom mooy waxtaan, ñu war leen caa mën a baatarewaat, dugal leen ci. Loolu moom mooy li nga xam ne moom mooy li tey xelu.
Mais président, lu tax jalbeen mënoon woo rek woo ñi nga xamante ne ñoom la Conseil constitutionnel validé, ñu waxtaan ak ñoom ba juboo ci date, ñoom ñi nga xamante ne ñoom les principaux concernés?
Alaaji Mboy, Alaaji Ndiogu, ba mu laajee loolu tooñ ma. Parce que man mënumaa xam ne loolu moom mooy.
Bu ko defoon xëy na coow li yëpp du am.
Mais foofa lañ doon xaar, c'est-à-dire que loola sax jarul woon a yegg. Di woo sax 19 yi nga xam ne tey ñoom la ñu jàpp, jarul woon a yegg. Sénégal dafa tënku ci loo nga xam ni musu koo xam, musu koo dund ci li nga xam ne moom mooy doxalinam ak nekkinam. Ñu ne ginnaaw Macky Sall dafay jeexal 2 fan ci weeru avril, Conseil constitutionnel ne ko man de def naa samay lëñbët, lii laa gis, lii laa taaj, na nga woote pour ñu dem voter ji. Yaa xëy yomb na ci wàllu wi nga xam ne moom mooy taxawaay. Su fekkee nangu na ko. Waaye nag lii ñu ci dégg yëpp, Idrissa Seck nee na du dem, Boun Dionne nee na du dem, jarul woon a yegg parce que perte de temps.
Te tamit daanaka défaite la pour moom mu nga xamante ne moo woote, gars yi ne ko ñëwuñu.
Enfin, man du ma wax ni défaite la, parce que ci gis-gisam, xam nga nit ki da nga koy bàyyi ci li nga xam ne moom mooy gis-gisam. Nangul ko ko ci gis-gisam. Xëy na gëmoon na ni war naa mën a woote, nit ñi wuyu si ko. Waaye bu gëstu woon bu baax a baax lañ bët li nga xam ne moom mooy taxawaay bu sell ginnaaw moom taxaw na jàkkaarloog Sénégal yëpp ne leen 2 fan ci avril pare naa ci, jeexal naa ci.
Waaw, léegi ñooñu ñu ñëwaat ak yow Papa Amadou, nañ ñëwaat wéyal waxtaan bi laata loolu dañuy àndaat ak, dëgg la, laata loolu dañuy àndaat ak Demba Gueye. Demba Gueye, kon waxtaan wi 2 fan la, tey ak suba, ñu jëm ci wàllum date bi, waaye tamit naka la ñuy gérer transition bi après 2 avril bu mandat président Macky Sall jeexee. Conseil constitutionnel ci wàllu woowu tey jii am na sax ay waa F5 yu fa yóbbu recours en carence, maanaam Conseil constitutionnel constaté ni président mënul lijjanti mbir mi, ñoom ñu jël seen dogal lijjanti mbir mi. Est-ce que loolu mënees na ko yaakaar, Conseil constitutionnel mën naa nekk ñiy sauver mbir mi, ñiy lijjanti situation bi?
Waaw, loolu du ma ko mën a réponse boobu du ma ko mën a joxe, mënuma joxe exactement lan la Conseil constitutionnel di def, parce que tout simplement man du ma juriste, mais mën naa quand même def analyse.
Par rapport ak parallélisme bi, maanaam au moment où ñuy def dialogue fële à Diamniadio, les acteurs politiques de l'opposition dem Conseil constitutionnel di fa déposer ay recours pour que di fa déposer ay demandes, je sais pas nu ñu koy tuddee.
Recours en carence.
Voilà, recours en carence pour que ñu fixer datu élection yi. Loolu d'abord, loolu laa mën a analyser. C'est déjà un acte politique fort. Acte politique fort la boo xam ne day wane ne que en réalité celui qui a le dernier mot mooy Conseil constitutionnel. Donc Conseil constitutionnel moo war a jël décision fixer datu élection yi, ñu dem ci élection, parce que day wane aussi leneen loo xam ne pour ñoom dialogue bi amul sens, comme ni ñu koy waxee, dialogue bi piège la. Mais El Hadj Ndiogou, wax naa ko sànq, problème yi yëpp, problème yi ñu am fii yëpp Sénégal, pour man benn nit kese moo ko indi, mooy le président Macky Sall. Mooy maanaam la confiance bi waroon a am diggante institution boobu, maanaam l'institution président de la République ak Sénégalais yi, confiance boobu moo amatul. Te dafa am lu ko waral. Xam nga, ñun dañuy gestu, man damay faral di ko wax, damay wax souvent que nekk débat public bi, des fois damay dégg ay questions yu bëri yoo xam ne dañu koy agiter, te solution yi trouvé nañ ko yàgg na, solution yi science trouvé na ko. Te dama yaakaar ne politiciens yi du ñu faral di xool, di lire wala ñuy intéressé wu ci recherche yi nga xamante ne universitaires yi dañ koy def. Gis nga clivage bi am, maanaam division yi am. Le principal acteur mooy le président de la République. Maanaam acteurs yi amatuñu confiance ci président de la République, te loolu dafa am lu ko waral. Depuis 2012, président de la République dafa posé acte yu bëri yoo xam ne day militer en faveur de ce manque de confiance. Am na benn téere bu may bind, benn article scientifique bu may bind. Article bi li damay intéressé wu ci cohérence bi war a am ci acteur politique, maanaam cohérence en diggante li muy wax ak li muy jëf. Boo analyser le président Macky Sall depuis 2012, dafa lan la doon wax avant muy accéder au pouvoir? La patrie avant le parti. Loolu sénégalais boo laaj tey mun na la wax ne loolu amul, parce que le parti c'est aussi maintenant c'est le parti avant la patrie. Loolu la ñuy répondre. Nga jël la gestion sobre et vertueuse, ñaata détournement lañ fi, en tout cas ñaata rapport la fi OFNAC def, ay yeneen institutions yi co jébal ko président de la République. Mais depuis 2012 amul benn acteur politique boo xam ne mu ngi ci majorité présidentielle ñu inquiété ko par rapport à ça. Ensuite nga jël le troisième mandat. Président de la République lan la waxoon? Du ma présenté wu, du ma laaj troisième mandat. Ñu ñëw ba 2019, ñu fal ko en 2019, mu ñëw ci nii oui, nii non. Donc da ngay mën naa multiplier exemple yi, mais dama la jox exemple yooyu rek pour won la ne que confiance, cohérence bu amul ci discours président de la République, confiance bu mu fa am.
Jërëjëf Demba Gueye. Jeexal ak Papa Amadou Fall ci wàllu woowu sax, confiance, manque de confiance diggante président ak acteur politique yi. Gis ngeen ni mu jur saa yu wootee gars yi du ni ñëw. Loolu noonu naka la ñu mën a def da nga xamante ne fi mu toll nii daañu mën a génn ci situation bi mu nekk situation inédite bu Sénégal di dund jamono ji, kenn xamul liy xew.
Xam nga, bu ñu jeexalee mandat wu Macky Sall te lañ mën a xalaat ka nga xam ne moom la ñuy fal, mu war a jublu ci loolu, ci joyanti yooyu nga xam ne moom la ñuy wax réew mi, seen xol ñu bañ koo yëkkateeti ci li nga xam ne moom mooy xët-xët buñ ne dañoo am li nga xam ne moom mooy soxla. Tant que xët-xët yaa ngi ci xol yi, pour ñu ànd liggéey day doon loo xam ne jafe la, parce que yore réew xel ak xalaat ak dal, xel, xalaat ak dal mooy li nga xam ne moom mooy yore réew. Acteurs yi tey dañoo toll ci situation boo xam ni man au-delà de woote nañ dialogue, am nañu confiance, dañoo toll ci foo nga xam ne dañ ne benn buntukat la ñu soxla, nañu wooteel ñu xam kañ la ñuy woote. Sénégalais yépp loolu la ñu yàkkamti. Leneen lu ñuy wax ci ginnaaw loolu dañ naan nan ko nas président ba nga xam ne moom la ñuy fal war nañoo mën a am taxawaay ci wetam. Non pas pour gunge ko, mais taxawaay ci wetam ci ne ko ñun kat am nañu ay jaar-jaar yoo xam ne gis nañu ne ñi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk politique gi, rawatina ñoom ak ñenn ñoo nga xam ni dañoo nekk ci biir société civile, nduxum kese la ñuy doxale réew bi. Te nduxum nag boo koy doxale réew, sëriñ bi ci jataay yu mel ni kese ngay dajeel.
Bu fekkee bëgg nañu Sénégal avancé fii mu toll, baat bi benn la. Macky Sall woote na, woote na. Am na ñu dem wuyu, am na ñu demul wuyu ci. Fenn rek lay tënku, mooy li ma la wax sànq. Conseil constitutionnel la ñuy jox kàddu gi, te loolu dañ cee war a gaaw. Nañu firi ñi nga xam ne ñoom ñooy sénégalais yi ci wàllu nga xam ne moom mooy seen dundin ak seen nekkin. Dañoo sol ci li nga xam ne moom mooy taxawaayu politique. Te loolu Loolu nag buñ ci continuer, El Hadj Ndiogou, Yàlla na Yàlla dolli sutura.
Jërëjëf. Jërëjëf Papa Amadou Fall, ñi koy sant di koy gërëm. Papa Amadou Fall, seen naataango taskatu xibaar, nekk directeur de publication bu magazine La Gazette. Del tam di gërëm Demba Guèye, di analyste politique, nekk jàngalekat ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis ne woon tam xibaar yi. El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Maysa Mbaye ak Abdoulaye Diop ci machine bi, Abdou Thiam ca production. Ñu gërëm Soxna Awa Mbaye, chef d'édition. Ci kanam tuuti yëgle yi ak tàgge yi ak Soxna Aminata Ndaw. Jaajëm ci ànd beeg RFM, ñu ndoog jàmm.